Ñi loxo yëpp taf nañ ci gémmiñ te ñëpp lañu fanaanoo ngir mbetteel boo xamante ni am nañu ko. Nit ku bokkoon ci ñun, yiw lool, baax lool, yaru lool, ba ku ko xamul sax buy wax ci biir maire yi danaan mooy maire bu yaru bi te dal. Te li ma wax démb rek ni aka aka yi aka bari, benn aka aka rek moo ci am solo, mooy aka am diine. Aka am alal dafay jeex, Yàlla xaarul loolu ci ki tëdd. Aka rafet, Yàlla xaarul loolu ci ki tëdd. Aka am xam-xam, Yàlla xaarul loolu ci ki tëdd. Mais Yàllaa ngi xaar ci ki tëdd ak am diine la ñëpp doon xaar. Kon Yàlla na Yàlla xare ko aljana. Alxames bi mu fa bàyyee ko wuyu ji boromam, alxames boobu yemoo weeru safar. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Cheikhul Xadim soppeem yaakaaram teeru, waaye Yàlla na ko mag ñu baax ñi ñëpp teeru bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu la yow Asma, nuyu ñi ci plateau bi yëpp, Fall Ndiaga, coach Moussa ak Soxna Fall, macha Allah.
Mi nga kon nag dama koy nuyu, dalal ko moom itam Soxna Fall, di ko masaw ci li ñu bokk. Naqar ak tiis la goo xamante ni Yàlla rek ka sañ a teg jaamam. Dañuy nangu ba pare doole ñaan, bu ko defee Yàlla yërëm ko.
Jërëjëf Asma Khadija, madame Touré, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di ziar tamit oustaz Mohamed Mbaye Fall Ndiaga Yaram, ñi ngi lay ziar. Coach Moussa, yow itam nuyoo baa ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu lépp lu jëm ci programme Sen TV itam, ñi ngi leen di nuyu. Li nit ñi wax rek ci laay daal di tënkuwaat ci li nga xam ne mooy naqar ak tiis mu bette lool tamit, di ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam, ñaan Yàlla àtte ko ci yërmandeem, ñaan Yàlla mu jéggal ko, ñaan Yàlla tamit cat ban ko jiitu ci bàmmeelam. Niñ ko waxee rek, nit ku baax la. Xam nga yar moom dañ ko taamu ci xale, waaye ci mag la gën, ndax mag bu yaroo rek mën a yori xale, te mag bu yaroo mën a wax lu mën a xale mën a dégg, xëy na ba mën caa jariñu. Te macha Allah, kàddoom rafetoon na, kàllaamam rafetoon na, te tey gi ak dal gi tam da ciy am solo, ndax la ngay wax nit ñi mën koo dégg ba mën koo jariñu. Asma Khadija.
Mi nga kon nag coach Moussa, dama lay nuyu, dalal la, bàyyi la nga ñaanal ko Yàlla ngir seede yi mën a ñu mën ko yóbbaale.
Asma, maa ngi lay fay bu baax, di fay ñi ma bokkal plateau, di leen jox seen wàccuwaay, oustaz Mohamed Mbaye, Fall Ndiaga ak Soxna Fall ak yow mi ak chers téléspectateurs yi ñu seetaan ak waa régie yëpp, di wax comme ni ko oustaz waxee rek, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, di masawu njabootam bu baax. Mu doonoon sunu waajur, doon sunu goro aussi, doon sunu conseil, doon sunu lépp vraiment, parce que Modou bi muy mujj ñëw rek mu naan ma war ngeen gisee, maa ngi ko fekk di ko tooñ ci fi ñi jigéen ñi toog di defaru noonu. Mu doon ku jàmbaare, ni ko kii waxee, mag bu yaru dafa jafe ci jamono bi, ci waxam, ci toogaayam, ci teewaayam. Bu lay yedd sax dina la woo wax la ko de telle sorte que du la avancé. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla teg loxoom ci njaboot gi ba yeggale yéene yi mu amoon ak naal yeeg nisar yi.
Mi nga ko amin ya rabbi, dañuy nangu li Yàlla dogal. Tonton Fall Ndiaga, rob bi fan la ñu koy jullee? Pour ñi nga xamante ni xam nga nitu télé, macha Allah, Yàlla da lay defal wërsëg goo xamante ni dana toog biir këram, sopp la, bëgg la, mel ni ku bokk ak yow, te xëy na naam sax mosulaa gis. Kon nag xëy na am na ñu ñuy seetaan ñu bëgg xam fan la ñuy koy jullee ak fan la ñuy koy denc ngir teewlu bésam bu mujj bi muy amal ci àddina.
Absa, maa ngi la koy ma naan Absa sax, maa ngi la koy jaale bu baax a baax a baax. Asma, di ko jaale waat Sénégal gi yëpp, di ko jaale famem, di ko jaale yaayam. Ku bëggoon yaayam la. Bu daan wax ci yaayam, man démb biñ ma tàggee yaayam laa xalaat, xalaatuma ay doomam. Bi mu nekkee ci feebar dëgg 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 dëgg, tàmbali bi feebar bi commencé ko gañe, dafa jël papaam def ko profil. Photo papaam moom moo nekk ci profilam. Mais bu daan nuyu yaayam sax da ngay jëf ak bët yi day taa, parce que fi mu tegoon yaayam la. Moo tax démb biñ ma ko tàggee yaayam laa njëkk a xalaat. Beneen bi yaa ngi wax ni dinañ ko jullee ginnaaw tisbaar fële ci seen jumaa ja nekk ca Maris, ci koñ ba nga xam ni fa la dëkk. Buñ fa jógee dinañ ko rob ca Yoof. Mooy information yoo xam ne moom laa fanaanoo démb. Jot naa Adja doomam, jot naa Binta, mais information yi ñu ma jox lii lañ ma lii la ñu teg sama loxo ni 14 heures lañ koy rob, lañ koy jullee ca Maris, bu ñu paree denc ko ca Yoof. Sànq maa ngi wax coach ak Mouhamed, dee gi ñun la bett. Mën naa ni Absa ñemewul dee, waaye sóoraale woon na dee gi.
Sànq maa ngi lay wax audio bi nga xam ne maa ngi la koy tegal sa nopp. Audio bi ñu mujjee wax maa ngi moom. Fekk mu def ma ñaari appel vidéo, ma bañ koo jël. Parce que ku nekk ak yow ba tawat tëdd ci lalu hôpital, am na noo xam ne doo ko bëgg a gisee. Mu pare mu ne ma boo génnee nag ma woo. Moo ngi may wax ci audio bi ni ma li tax ma ni la ragaloon na dee, waaye suura dee gi bettu ko. Parce que moo ngi wax ni sama feebar bi de xaw ma ku mu jaaxlul, waaye man jaaxal na ma. Waaye nag mu boole ci gëm Yàlla. Parce que moo ngi may wax ni ma lu metti jaam lay dal, waaye na ngeen ma ñaanal. Ab sa mi ma xam boo waxee loolu mooy am na lu mu sóoraale. Mu doonoon ku baax nag. Man nit bu naafequl soxna rek danga may neex. Te naafeq nekkul ci moom. Nekkul ci moom. Ab sa Yàlla boo ko wax ni ko sa yére bi rafet na, bu dee ñëwaat émission ci Moussa la lay bàyyil mbuus mi.
Ndeysaan, am Sutura ak baax.
Wallaahi. Du ñëwaat ba ci émission jox la ko, wala mu tasante ak yow ci plateau jox la ko. Bu dee ñëwaat bu ko summee, bu dee ñëw da koy def ci mbuus bàyyi ko ci Moussa ni la am naa lu ma la bàyyil ci Moussa. Yow yaay dem xam ni yére ba nga ko waxoon rafet na. Te pourtant ñaanoo ko ko. Mais bi nga nee ko rafet na rek, pour moom yaa ko war a sol, moom waratu koo sol.
Ndeysaan.
Ab sa boo dee toog di wax waxi dem ah damaa banque, damaa banque, da ngay gis mu jekk saak ne la comme ni ko nitu télé yëpp di waxee ni xaaral ma woo sama benn géer. Wallahi.
Ndeysaan.
Woo kenn paas la ko, kooku yónnee la xaalis.
Ndeysaan.
Kon ku rafet xol moo dem, ku baax moo dem, ku mën a boole ay nit moo dem, mais ku dal. Mohamed moo ngi wax ni koo wax benn tegtal mooy maire bu dal boobu. Da ngay andi ay thèmes yoo xam ni xam nga thème bu ne da nga koy andi. Yenn saa yi nga andi benn thème boo xam ne daan la waa Njaga lan laa ciy wax. Wallahi lazi la ilaha illa huwa mu wax ci parce que bëggul wax lu naq lu kii nu lu naqari nit. Nga si mun la lan laa ciy wax. Kooku nag bokkoon ak ñun plateau course, kooku ñun doonoon suñu xarit, kooku ñun doonoon ku ñu daan wéttali di wéttali Sénégal. Damay wax ni kenn ku nekk boo sañ nga ni perte naa.
Perte naa, dëgg la.
Kenn ku ne sañ nga koo wax.
Dëgg la.
Waaye ñun xam nañu ni perte nañu.
Dëgg la.
Démb Adja Ndaak dafa fanaanee jooy.
Dëgg la, ndeysaan.
Mujj na su ma wooyee wallahi du ma ko jël.
Dëgg la, ndeysaan.
Parfois nit wéet def ji fi nit, xam nga lu tax? Mooy ab sa ci taar bi, ab sa ci solu bi, ab sa ci mbaax gi. Est-ce que waaw ab sa ci dal gi, kan moo ñu waxoon ni tey la ñuy war a toog di ñaanal ab sa?
Bi ma la ko waxee da ngaa yokku sax.
Wallahi laajal kii man moom ma ko tàggee. Mais kan moo la waxoon ni la tey la ñu war a toog, ñun ñoo war a toog di rendre hommage Absa? Amul kenn tey boo xoloon xolam mu yéene Absa tey ni da nga koy toog yéene ko ay ñaan. Mais maa ngi ñaan Sénégal gépp nañ ko ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Tabaarakallah, jërëjëf.
Amin, amin, amin ya rabbi. Xol yëpp tooy na. Oustaz Mouhamed Mbaye, nit ku baax dafa mel ni moom la Yàlla gën a soxla. Bu baaxee ba ñëpp ne baax na rek, bu si yërnoo ko ruu bi sell rek mu ne xaar ma jël Yàlla moom ci moom la ñuy dellu. Waaye faw ñu nangu. Tonton Ndiaga, tey nag maa ngi door a gis nga wax ak xol, yëg naa sa tooyaayu xol. Kon nag yal na Yàlla may ñun ñëpp xolub muñ, ndax nag demee na ndaw, ah demee na ndaw, xajoon na fi ba si kanam a kanam a kanam a kanam, ndax bu dee ci jikko ju baax ak jëf ju rafet rek mënoon na doon royukaay. Ndax ñun ñi bu ñu daan tase ak moom salle maquillage, bëriwutoon wax, du dugg si lu yoonam newut. Bu gisee ku nekk rek uuf la ni doom bi musu ko jur, kafre ak yow la xam. Ba pare nag bu amee mën a apprécier si yaay booy, mën a encourager, bu la gisee nga def lu rafet wala lu baax, dalay conseiller, daal di la ñaax, yokk la jom ak fit ci li nga xamante ne mooy lu baax li nga jëmat di def. Oustaz Mouhamed Mbaye, loolu daf ñuy indi si nañ dugg directement si waxtaan bi. Lan la islam wax ci nit buy génn àddina ak naka la nit di waajale boppam ci laata muy génn àddina?
Asma, gis nga ni Njaga waxee léegi, nit ku nekk Njaga waxewul ni mu toll, waaye mu ngi waxee dimension wu mu ngi jàkkaarloog ni Adja Absa ñu tëral ko, muy wax ak xolam. Ndax kii ma daan toogal benn émission ci yar bi, ci dal gi, ci civilisation bi nekkoon ci moom, ci discrète bi nekkoon ci moom. Gis nga bu musaan di indi ay teraanga, ay mbuus def ci ay tisi, xoolal du ko nangoo joxe publiquement.
Dañuy dem ba ci benn oto wala ci parking bi fii, mu ne Oustaz Njaga sama féete la de, jëlal bii balaa ban moo la dàqal. Bu beneen jour day woo Njaga ni ko xoolal tis yi ban moo la ci dàqal. Gis nga bu ko nit yëgaatee, yow ci sa làmmiñ yaa ko wax ci télé bi, nit yëg ko. Te Asma, xam nga lu yéeme, gis nga Yàlla bu la nammee suturaal, sa mujj léppay rafet. Déglu naa vocal bi mu vocal Njaga, ci moom ci boppam day am yaqin ni amatul yaakaar ci boppam, parce que gis nga ba tàyyi kilifa woo njabootam ñu toog, mu ne leen amatuma yaakaar ci sama bopp. Ça veut dire que li nga ci mën a jàngee mooy ala axiral anfaas, mooy dernier noyyi bi ngay noyyi pour wuy ji sa borom, daawim sa xool bi fikiri yi di ko xalaat. Zakiyul xijaa, borom ñaw ji xel, borom xel mu ñaw yëhi bu war na ko tiital yowmal firaax, bis bi muy wuy ji boromam. Ku ko waxoon diggante màggal daaw ni nga ko màggalee mu neex nga def ko ci jàmm, màggalu ren bu desee ay fan ci biir suuf la lay fekk, kooku wax du ko gëm.
Yàlla ñu fekk ci lu baax.
Te Yàlla pare bu yàgg. Gis nga Njaga, li tax sukuraat yéeme, lu tax sukuraat garaaw. Gis nga li ma wax léegi ni la Asma, bu la Yàlla namalee teraanga sa fan yi mujj wala ci sa weeri mujj, ñi nga waxandool vocal ñëpp, sa vocal ci Yàlla lay dellu. Ñi nga waxal vocal ñëpp, man vocal bi ñu mujjee wax ci miraas la may laaj. Vocal ma ko, comme maa ngi ci programme laa nekk, ma message ko écrit, ma ne ko maman dama xaw a jàpp, mu ne ma d'accord, boo génnee nag ma ko leeralal. Laaj ma ci miraas, ma wax ko kéemtalaay li ma ci xam, mu ne ah kon nii laa ko xamewul woon, ci sutura ci mbaax. Mais gis nga dee mettiwul, sukuraat yéeme na, mais li leen gën a metti Asma mooy miin. Miin booy miin nit Njaga, li borom burdu waxoon, amit tazakkuri jiiraanin bisi salamin mazajta dam an jaramin muqlatin bidami. Mu ne di nga toog di xalaat nit koo xam ne daf la sori, mënatoo jot ci moom, mënatoo koo gis, ngay toog di ko xalaat comme li la dal léegi ba sa ay bët jaxasoo ak sa mbari xonk ci rangooñ ak ci jooy, di fàttaliku koo xamante ne da nga naan kañ laa koy gisaat, naka la ñuy nekkaatee, kañ laay jot ci moom, wala tëdd bi mu tëdd ci bàmmeel. Tey ñun ñëpp Asma xiin na, ñii fàttu nañu, ñii defar nañ seen ay bagages. Njaga, est-ce que mus nga gis ay almeer yoo xamante ne dañ ko toituré? Almeer yoo xamante ne waxuma almeer yonent, waxuma almeeru sëriñ, mais sunu almeer yi, ndax gis nga almeer yi ñu toituré? Amul. Asma, li mu taw bi mu commencé taw ba tey, almeeru Yoof ñu ngi jot seen wàll, ndox maa ngi percé di dugg ci seen biir. Boo demee ci almeeri Yoof, almeeri Touba, almeeri Tiwaawan, Baqiya, almeeri yëpp tey ndox a ngi percé Njaga di fekk néew yooyu tëdd. Asma, ñooñu kan moo leen di changer yére? Kan moo leen di xool naka la ñu tëddee? Ban ni ko tubaab di waxee, ban matériel nga mën a am pour caméra leen xam ñoom naka la ñu nekkee ci biir bàmmeel, yan yëg-yëg la ñu fay am? Parce que ruug yi dégagé na, jëmm des fa Njaga. Nit ñi di xalaat loolu balaa ngay dem octobre, novembre, nga romb almeeri fees dell ak ñax sax ba dootoo gisati bàmmeel yi. Ndax yaa ngi xalaat lëndëmaa yu bàmmeel yooyu? Ndax yaa ngi xalaat jiit yooyu? Ndax yaa ngi xalaat jaan yooyu? Yàlla day wax ni am naa jaam yoo xam ne suturaal naa leen ci àdduna, sutura goo xamante ni ba yawmal xiyaam bu ma dajee ak ñoom Njaga, sutura boobu laay continuer ak ñoom. Ndax Yàlla nee na ku suturaal jullit ma suturaal la. Fi nit di génne àdduna nag Njaga, nga gis tey ajaab sax ni ñu ko dencee ci margo bi, nga xam ni am na lu mu dese muy yëg Asma, mais deseetul yëgu nopp lay dese, mais dootul dese degul yëgu laal. Njaga, gis nga kii nelaw du yëg du dégg, waaye boo nee ko Faal Njaga day yeewu. Mais ki génne àdduna Asma day yëg, waaye mënatoo koo yee ba mu yeewu. Fi mu toll nii coow li Adja ab sa daf koy dégg naan lan moo xew, waa lu xew ci dëkk bi, lu xew ci koñ bi, nit ñi lan la ñuy wax. Li yéeme Njaga mooy bu nu ko jëlee nag ba defar ko ba teg ci kanam di jullee, mu yëg ni ci noppam yëg-yëg boo xam ni ah waa ñi lan moo xew, imaam lu muy wax, baat bi ma dégg baatu kan la, Fall Njaga laa dégg muy wax, wala Oustaz Mouhamed wala diw, maa ngi leen dégg ñuy wax lan moo xew. Njaga buñ koy yëkkati jëm ak moom ci almeeri, danaan waa ñi ku di zikaral lan moo xew, ku nu yóbbu, parce que du yëg ni moom mu ngi dem, parce que Yàlla du ko wax ni mukk dee nga. Lan moo xew, diw ci doom yi wala ci tur kenn, mu yuuxu yuuxu boo xamante ne day wax eh diw kan moo génn àdduna, parce que Asma bu bañee kenn dégg volume mu téléphone am da koy wàññi ba mu tolloo ak noppam, mu taf ci noppam, loo ko jege-jege doo ko dégg.
Ñi génn àdduna, Yàlla wàññi sa volume ba mu yem diggante moom képp. Adja Absa di dégg njaga lu xew, kan moo génn àdduna, kan ngeen di denc. Ñuy jël ba ci almeeri ñu indi teg. Bu ñu tegee nag coow li foofu allah allah ji, parce que day changé ci laa ilaha illallah dem ci allah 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 allah. Ci la naan ah yéen kan moo génn àdduna, ku ngeen indi ci almeeri yoo fi, kan ngeen di jàngal suratul ixlaas. Njaga bu ñu tee di wàccee dina yëg ni am na lu xew. Bu ñu wàccee nag Adja Absa di dégg, waaye lu xew, ku génn àdduna, ku ngeen may tàgge, ana diw. Bu fekkee ne njaboot gi ñi mu mujjee gis tañu fee ci biir feebaram dina leen woo. Doom bu jigéen bi nu mu tuddati? Adja, Adja lu xew, Binta lu xew, diw lu xew, parce que du am yëg-yëgu ni moom war na génn àdduna. Mais gis nga buñ ko dugalee ci biir bàmmeel commencé di sotti suuf nag, mu dégg tànk yi ñuy maasale. Te foofu ngay xam ne Yàlla rek mooy Yàlla asma. Nit ni way jur neexe, ni cofeel neexe, doomu aadama boo xamante ne bu mu san dox suuf du ko laal, civilisation bu nekk ci moom, lu mu sol mu kase, xetu parfum bi, bu toogee dal gi mbaax gi, bu nit mënee tibb suuf di sotti ci kawam, Yàlla day rocci foofu cofeel ak yërmande, xaw a roof néeg, parce que bu rooful néeg rek doo suul ki ngay suul. Ñu commencé ñi gën a jege ñooy jël suuf njaga. Wallahi jaam ñi, wattaqu yawman turjauna fihi ila llahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Njaga ni doomu aadama foore, ñuy jël suuf di sotti ci nit, ngay xool koo daan dundandool, koo daan waxandool, koo daan bokkandool plateau, nga xool ñu laxas ko ci jaag muy dem te mënoo ci dara, nga ni sa xel kon Adja Absa la ñuy denc nii, non lii mënuma koo gëm, kon Adja Absa génn àdduna nii. Ñuy jël di jël ba dugal ci bàmmeel, di tibb suuf di sotti, ngay xool ñuy tibb suuf di sotti te du yëg ni dem na de asma. Ñuy tibb suuf di tibb suuf ba maasale ko, yamatuñ ci, ñu jëlaat jalu suuf teg ci kawam, jël ndox ndeysaan daal di ko sotti. Njaga bu ñu sottee, yonent bi ba mu tollee foofu dafa ni Ali ibn Abi Talib, Alioune, maa ngi leen di ñaan bés bu may génn àdduna, bu ngeen ma dencee ba pare, toog leen lu mat une heure de temps ngeen dend ak man, ngeen wéttali ma ci ñaa laaju ñaari malaaka yi. Yonent bi laa wax, daana wax ni Alioune, waxal ma Abbas ak Fadlu ak Xusam, bu ma génnee àdduna bu leen ma suuloon ma ginnaaw, kaay leen ngeen toog, bu ngeen toogee ngeen dalal ma ci su'aalu ñaari malaaka yi, mooy Munkar ak Nakir. Moo tax njaga bu nit génnee àdduna, bu nit ñu robee rek ñi jege, bu mënul ñàkk nañu toog lu mat waxtu di ko wéttali ci ñaari laaju ñaari malaaka yi. Gis nga soxna, bu ñu ko dencee ba Adja Absa dugg ci biir bàmmeel, njaga du yëg lu xew, mais bu déggee tànk yi dox danaan lu xew, tànk yu bari lan la. Mais bu ñu doxee ba juróom-ñaari pas mat rek, malaaka yi egsi dóor suuf si, ibbi la nga dëju, ñu ne la mbaa yëg nga ni dem nga tey. Tey mooy sa premier jour ci alaxira, tey mooy sa dernier jour ci àdduna. Baat bi ma la wax sànq, ala axira al anfasi daawim bi fikrihi zakiyul xija yowmal firaqihi. Bu dem nga tourné xool, dugg dëkk boo xamul, gis ñoo musul gis, wax ak ñoo musul waxal, ñaar ñoo xamante ni kenn ki xamul kenn ki ci des, kenn xamu ko, ñu yor seen ay kuur dëj. Njaga ku dul lu dul mbaax foofu, lu dul mbaax foofu doyu fa.
Ak jëf.
Yàlla nee na yawma laa yanfau maalun wala banuuna ila man ata Allah bi xalbin salim. Njaga ndeysaan bu ñuy génn almeeri rek mu ni kon dee naa nii, kon man bokkatuma ci société àdduna, kon man maa ngi ci beneen société, maa ngi ci beneen monde, maa ngi sama ru dégagé na, ma nga ma dem na, ma nga barzaq, jëmm ji moo fi des. Ndeysaan Yàlla nag altine daf koy wan kiiraayu li nu dund ak moom, muy télé bi Sen TV, luñ ma defal bi ma génnee àdduna, sama temps bi ma yàqoon di ñëw ci ñoom, bàyyi télé yi, lan laa leen jaral, lan ma defal sama ginnaaw. Parce que njaga lëndi bu jot lëndi li xew diggante alxames su démb, parce que dencaguñ ko, bu ñu ko dencee àjjuma nag, samedi, dimanche, altine à minuit, tuubaanu amaluna yawmal xamiisi lahu wa yawmul usnayni fi istigfaari zul jami. Day xool Sen TV lu ñu ma defal, diw lu ma defal, diw lu ma defal. Njaga nit dina nekk barzaq ni ay diw sama dëj bi mu ñëw di waxtaane àdduna, jiw ma ko woon lii de, parce que kenn ku ne li mu nekkee dinañ ko caméral ni ko diw ci li la nekk, sa doom diw ci li la nekk, sa doom diw ci li la nekk, ñii ñoo la jot a ñaanal, ñii seen ñaan dem na, ñii ñoo la ñaanalul, ñii taloon nañ ko, ñii taluñu ko, ñii ceeb yu neex yi lañ doon waxtaane, ñii sañse yi lañ doon waxtaane. Moo tax Yàlla wax yonent bi ni waxal sa jaam ñi ni leen uskuru mahasina mawtaakum. Yàlla nee na bu nit génnee àdduna, njaga xool leen li mu gën a rafet la ngeen waxal ko ko, fekkoon naa ko ci biiru ndayam, maa leen ko gën a xam.
Bi mu ganee àdduna, man Yàlla maa ko génne, maa leen ko gën a xam. Maa ko joxoon xelu mu nàmp weenu way juróom, maa leen ko gën a xam. Maa ko bàyyi ba mu dox, maa leen ko gën a xam. Bi mu commencé am bàkkaar ak tuyaaba, maa leen ko gën a xam. Ba fi muy sukkuraatee, maa leen ko gën a xam. Waaye toppewu ma ko loolu. Maa ngi xaar lu Faal Njaga di wax ci moom, ma bind loolu. Lu Oustaz di wax ci moom, lu Soxna di wax ci moom, lu Kët si di wax ci moom, lu Asma di wax ci moom. Yàlla nee na uzkuru, waxtaane leen mahaasina mawtaakum, ki dee li mu rafet le. Bu ngeen waxee ayib ci moom, ma bindal leen bàkkaar. Moo tax bu nit génnee àdduna, Asma, xoole li mu gën a rafet le, Yàlla nee na nga wax ko, ndax nee na ci wax yooyu ci lay sukkandiku ba yërëm ko. Benn bi may daanelee mooy may dégg ci sama baay bu baax bi, sëñ Ahmada Si Jamil, mu ne Fall Njaga bu yoree xaalisam, xool banque bu ko doy ci Ndakaaru, mu dem toog ak directeur ba, ñu waxtaan ñoom ñaar, mu jël xaalis bi dénk directeur bi. Asma, directeur bi jël benn carte gab jox Njaga. Njaga toog ba 2 heures du matin, xoolal, directeur baa nga këram di nelaw. Njaga am sañ-sañu jël carte bi dugal ci biir, dugal quatre codes, xaalis génn te tàgguwul directeur bi, te kenn du ko ci yóbbu police. Boo amee sañ-sañ boobu ci sa wërsëg, Yàlla am na sañ-sañ boobu ci jaamam. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Le préfet Djibi Diallo mi ngi koy jaale, nee na groupe des médias ak képp koo xam ne mbokkam la ak xaritam ak jegeñaale wala nga nekk fansam, jaale baa ngi jóge fu ne. Loolee day firndeel rek, tonton Ndiaga Fall, kan ni nit ki dimension bi mu tolloon ak yaru gi ñu doon wax ci moom sànq ak dal gi mi ngi ci.
Djibi Diallo moom nga tudd, daf ñoo mës a seetaan. Bu ko jaalee da ko war a jaale. Émission bi jeex, mu woo mantu ni ko Adja Absa daf maa neex, ñëw leen sama bureau, yow ak Absa ak Njaga. Kon xam na Absa bàyyi woon na ko xel, war na koo jaale. Dama la koy dëggalal loolu nga wax rek.
Soxna wax dama koy appuyer sax. Xam nga gorom mi ngi doon sëy dëkk bu ñuy wax Kabo, nekk Mexique. Sunu benn collègue bu ñuy wax Modou Sëy, Modou Veytet, ki moom marque bi mooy goro Absa. Moo tax ñu gën a am lien sax ak link ak moom Modou. Mu nekk sunu yaay ñun ñëpp. Actuellement Cabo, il est 3 heures du matin, mais ñu ngi toog parce que bu ñu mësaan ñëw vacances wala ñu nekk fi, mère bi teranga bi muy seq ñoom ak uuf bi muy uuf njaboot gi, moo tax actuellement 3 heures du matin ñoom mu ngi mel ni ku nekk si bëccëg, pour wal na mbaaxu nit nu muy bëttee ay frontières. Ki mu ko mujjee tuddee doomam bi turandoom, bu ñëwee dañ ko naan: "Ah, sunu chéri bi dafa bëgg, daa bëgg nangu sama place, waaye fi laay toog ak moom." Kon li ngay wax dëgg la, moom am na lu bari loo xam ne bett ko quoi, préparé woon na ko, waajaloon na ko. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla yërëm ko quoi.
Amin, amin yaa rabbi. Moo tax nag li dañ siy jàngat, demal ma ñëw la, moom laa ubbee sama wax. Daf ñu jiitu dong, ñun ñëpp dañuy dem, n'est-ce pas oustaz? Wax nga ko, nga ne bakkan bu ñam dund ñam dee. Nañu waajal suñu bopp, nañu ñaanal suñu bopp, ñaanal ko moom mama Absa, suuf oyof si kawam, Yàlla bu mu gis foofu lu ko jaaxal, Yàlla na ko ay jëfam ju baax fekk si ko foofu, wallu ko, tax na Yàlla àtte ko ci yërmandeem yu gën a kawe. Man li ma koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla dendaleeg soppeem yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ci àjjana yi gën a kawe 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 kawe, macha Allah. Kon nag tonton Ndiaga, dañ lay jaajëfal rek. Xam naa ni waxtaani ko faw ngeen def ko itam, mat na préparation. Xol yi tooy na. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko te jéggal ñun itam, di baalu ñëpp àq, ndax dégg naa saa yu nit wàññeekoo nañu baalante àq, ndax doo xam ku ci topp. Bu ko defee nañu baalante àq rek te raxas xol yi, ndax àdduna desutu dara, dara desutu fi. Nañ góorgóorlu rek, Yàlla rek a fi ne, moo njëkk te moo mucc. Kon nag merci beaucoup tonton Ndiaga, merci Soxna Fall. Ginnaaw oustaz waxtaan gu am solo gu mu waxtaanal ci islam ak lan la ñu wax ci dee ak li ni mel, dañuy dem rek xaw dugg ci xibaaru tàggat yaram gi tuuti laata Fama di ñëw ak invité am. Kon nag phase nationale moom la ñuy tàmbalee, daal di waxtaane Diamniadio de Jamono de Louga, autant pour moi. On repasse sur l'historique.
Ouais, Jamono de Louga historique, phase nationale édition 2022, Dakar doon dalal bile événement. Mu nekkoon une finale 100% lougatoise diggante Jamono bu Louga ak dëkkandoo tamit di bu Louga, doon défendre li nga xam ne moom mooy titre am. Ñoom ñaar doon daje. Mi ngi noonu, ñu ànd ci ak suñu naataango yu Louga TV, ñoo ñu baaxee yooyu image ci séance de tir au but yi nga xam ne Jamono moom moo ko daal di gàddu ci 4-3. Mu am solo lool ndax c'est historique pour l'ASC Jamono de Louga bu Santhiaba Nord mu gagné lu ni mel. Mooy première fois muy gagné phase nationale ci kanamu beneen équipe boo xam ne Ku ñu ràññee la ci diwaanu Louga, ku ñu ràññee la tam ci nawetaan ci un peu partout, ndaxte wax naa la ni moo doon défendre lii di titre am ci édition bile bu 2022 boobee. Bi mu noppee nag, danañu def xayma, tiré bilan, di fàttali rek ni wax nañu ne atum 2023 Kaffrine mooy dalal bile édition bu phase nationale yi. Ci noone cadet yi, Avenir de Thiès moo daan Jàppo de Dakar ci 1-0. Di féliciter Jamono bu Louga, waaye di encourager Dëkkandoo également bu Louga, di wax ni rek ñun ko gën a li ñu def am na solo lool, ñu gën ko rek càmbar, ñu gën ci dëggu, gën ko defar ba mu gën a baax, ngir fexe ba lépp li nga xam ne rek jëm na ci wàllu nawetaan mu am ak njeexital, ndaxte ku ne xam na ni football la boo xam ne ak proximité lay doon, sa koñ yëpp dañ ciy jàpp, ku ne bëgg ko. Lu am solo la loo xam ne ñuy fexe di bannir lu jëm ci violence bi da ciy am gën a am solo. Ñu mobiliser woon ñoom ñaar ñëpp, Asma Khadija, nit ñi jóge Louga ñëw fekk si boobee final ci stade Alassane Djigo bi mu doon xewee. Di wax ni félicitations à Ibrahima Niang Messi mi doon jongante foofee ca Jamono bu Louga, koñ boobu nag.